Ayca El Hadj, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama xarit bi.
Ñu ngi la fekk tey ci répétition bi nga xamante ni moom la Ngaaka Blindé di amal, muy waajal le 11 mars bi nga xam ne moom lay amal ci diwaanu CICES. Ñu bëggoon a xam tey taxawaay bi ci liggéey bi.
Bon, tout d'abord maa ngi nuyu seen internet yu nekk fii yëpp. Bon, comme ni nga ko gisee na, depuis bañ jàppee date bi, je peux dire que noppalu guñ quoi. Du matin au soir ñu ngi si liggéey bi, uniquement pour bëggal fan si jour concert bi.
Liggéey bi nu mu demee jamono ji, métti na yow?
Métti na trop, boo xoolee sama bëti xam ne ay.
Parce que gars yi nee nañ El Hadj dafa xeesoon, dafa ñuul pour le moment.
Lakk naa, damaa lakk, gisoo. Bon, mais c'est normal, ah, liggéey baa ko laaj pour bégal ay doomu aadama. Te nit, bon, boo jugee pour def loo xam ne day jóge sa xol pour dem sa xolu nit rek, je veux dire que lépp lu mu laaj rek da nga ko si war a joxe à 100 % quoi.
Lan moo tax concert bi toog ba heure bi? Parce que ku nekk xam na ni Ngaaka def na ay single yu nga xam ne sénégalais ñu ngi ko doon concert yi ni mel. Lan moo tax mu bàyyi ba weeru koor gi nga xamante ni li ci des bareetul mu soog a def soirée bi?
Bon, sûrement tournée yi ñoo xawoon bëri rek, tournée région yi ak tournée Europe bi. Du coup amul woon benn espace boo xam ne mun na def benn big show boo xamante ni fii Dakar la quoi. Par contre jàppoon na décembre bi passé fële Esplanade Amadou Barry, mais après dernier moment il y avait des derniers réglages yoo xam ne jotul sotti.
Loolu moo tax am.
Looloo taxoon jotul am.
Ba mois de mars.
Ñu def ko vu que léegi ñu dugg ci koor gi, ñu ne nañ bëggalee Sénégalais yi suñ dernier concert boo xam ne moom la ñuy duggaale ci weeru koor gi.
Ànd ci ak weeru jigéen ñi, parce que ku nekk xam na ni mois de mars dañ ko jagleel jigéen ñi. Est-ce que loolu itam bokkul ci option bi?
Am na beneen option boo xamante ni moom la Sidi Diop ak One Lyrical def nañ son bu metti pour show yi sax. Ah, bu metti sax.
Pour show bi.
Pour 8 mars, pour 8 mars jigéen ñi, ak beneen yoo xamante ni ci jour concert bi la war a génne en exclu, incha Allah.
D'accord. Relation Ngaaka ak jigéen ñi, parce que ku nekk xam na ni mois de mars pour tànn ko lu jafe la. Relation ak jigéen ñi.
Bon, nga xam ku ko xam ne xam moo gën a xam ko si, bon, neex a bëggaabul quoi.
Xam ko ci lan?
Non, xam ko si bëggaabul rek. Boo nee Ngaaka da nga naan artiste maire yi, comprendre nga, jeunes yi, paa yi, moom daal mi ngi noonu daal.
Ak artiste fii yi.
Artiste Waaw, xanaa da nga déglu son incorrect bi.
fii yi, jigéen ñi. D'accord, ok, son incorrect, parce que laaj naa sànq ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci biir, laaj naa leen lan la ñuy xaar ci CICES. Ñenn ñi ne incorrect, ñenn ñi wax ni caw sa xiir ak yi ni mel. Lan lañ fa mën a xaar lu nga xamante ni mën na def bëm lu sénégalais yi mën a coow?
Spectacle. Yeah, man moom ci sama côté, man li ma fekkee ak li may assister comme organisation ak li ñuy waajal ci spectacle la gën a focus sax ci ay son.
Ban genre spectacle moo nar a am?
Non, baa ma defal la ko surprise.
Ah bon?
Waaw, spectacle bu metti sax. Donc dinañ gis spectacle boo xam ne moom, incha Allah, je veux dire que année bi yëpp kenn mësul gis spectacle boo xamante ni artiste jot na ko def comme.
D'accord, est-ce que pare ngeen pour tout? Parce que gis nañu à chaque fois wala lu ci ëpp Ngaaka Blindé buy def soirée dafay am coow bu nga xamante ni moom lay àndal bu jeexee, parce que la plupart dañuy wax que ni baat bi dafa sonn nag yi ni mel. Est-ce que pare na tout pour loolu?
Dañuy wax.
Baat bi dafa sonn nag yi ni mel, soirée yi mujjee tëgg gi nga xam ne tëggoon na ko yi ni mel.
Non, instant ñu ngi baax de, instant ñun ñu ngi baax.
Mais bu toppee ak répétition yi ni mu ko teglee te le 11 di ci des bareetu, est-ce que du indi benn jafe-jafe ci moom?
Non, bientôt, je pense demain ou après demain la ñuy arrêté répétition yi, parce que ñu ngi, je pense demain ak après demain war nañ def ay caravane ak yeneen liggéey yoo xamante ni bokkul ak ñëw répétition wala caravane ak yeneen leneen. Mais comme lu ma la ko wax léegi rek, Ngaaka bii pa moom, pour dire vrai, dafa gën a focus ci spectacle. Yeah.
D'accord, ci côté sécurité bi, est-ce que am ngeen ñu nga xamante ne ñoom ñooy dox wàllu woowu? Parce que defoon na fi benn concert, ngeen doon wax que ni dafa am ñu nga xam ne nekkul ay fans Ngaaka, mais dañ fa ñëwoon pour saboter. Est-ce que loolu yëpp yéen a ngi koy bàyyi xel?
Non, bii pa moom, incha Allah, si kàttanu suñu borom, képp koo xamante ni da nga nar a jóge sa kër pour ñëw si sa saltel, je pense boo dégloo sama interview bi mun nga toogaat quoi, parce que sécurité bi du début à la fin lépp la ñuy sécurité.
Mais est-ce que mën ngeen détecter ñi nga xamante ne nekkuñu supporteru Ngaaka?
Non, Ngaaka, est-ce que instant yi mun nga wax détecter comme am ñu ko bañ wala amul ñu ko bëgg? Instant yi Ngaaka national la, Ngaaka international.
Foo teg ne ñëpp ko bëgg?
Ñëpp ko bëgg kay, ñëpp ko bëgg, ñëpp. Loolu kenn waxatu ko sax.
Mais ñi muy concurrence, est-ce que mënuñoo indi seen ay fans ngir ñu dugg fa def salteel wala ñu saboter?
Ah, instant yi dafa am ñu muy concurrence.
Ah ouais, lu leer. Ngaaka ñan la fi doon clash salteel?
Non, ñu ngi suñu ginnaaw.
Ah bon?
Nit boo xasee ba raw ko doo
Ñoom aada ak ñoom seen.
Ñan lay wax?
Mais Akhlou Brick.
Ah waa Akhlou Brick, ñoom ñu ngi suñu ginnaaw. Instant dama leen yërëm sax.
Yërëm pour lan?
Dañoo fay.
Fay la.
Billaahi.
Foo teg ne dañoo fay?
Gisoo luñ leen def?
Mais ñoom ñi ngi bomb, gisoo bi ñu def ak Sidi Diop.
Waaye doom bàyyi nga Sidi Diop, ñoom bu ñu mënoon boobu ba léegi nee nañ leen boo leen amee visa ngeen ñëw ñu eggalee inter clash bi kaaw.
Ba léegi ñu ngi Gambie, Côte d'Ivoire, vraiment.
Ah mais Gambie, Côte d'Ivoire, mais jamono yi ñu weesu ñoom lañ doon tudd, jamono yi ñu weesu ñoom lañ doon wax, waa Akhlou Brick lañ doon wax. Ngaaka après dafa mujjee sonn, lâché.
Damay wax de.
Ay ca tàggatool.
Damay wax de, moom damay wax rek, après gars yi dagg dem sama yoon nekku si.
Tàggatool.
Waa di
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy waaj le 11 mars?
Bon, 11 mars moom Di wax gars yi, ku ci jëndul woon sa ticket na nga teel a jënd, te xam ne incha Allah moom di nga assister concert boo xamante ni mënoo musoo ko assister.
Jegel micro yi, ayca.
Di rafetlu seen liggéey yéen aussi, ngeen bàyyi seen yitte ñëw assister répétition uniquement pour jàpp ci communication événement bi. Et que bëri na site yoo xamante ni ñu ngi ci Sénégal te jéem ñu ñëw apporter si wala andi seen soutien. Donc yéen boo leen ko defee rek, chapeau à vous quoi.
C'est normal. Merci beaucoup El Hadj, ñu ngi lay jaajëfal.
Mais doon ma bàyyi ma wax lu ma saf, continuer.
Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu soxna si.
Ñu bàyyi la nga def sa présentation, sa wàll ak Ngaaka Blindé.
Waaw, bon, man Babacar laa tudd. Te Mbour laa jógee en plus. Waaw, Mbour laa dëkk, ñëw Dakar. Ngaaka genre du sama rappeur, genre du artiste, du ku may liggéeyal en fait, c'est mon frère de sang, tu vois. Sama frère la quoi, moo tax en tant que frère ma ñëw di ko assister ci événement am. Genre à chaque événement nii la en fait. Nous on est toujours avec lui tout le temps, événement ñàkk événement, genre ñoom lañ moom lañ dëkkal en fait. Voilà, nice.
D'accord, ku nekk xam na ni CICES nekkul endroit bu nga xam ne endroit bu ndaw la, endroit bu rëy la. Lan ngeen pareel? Est-ce que pare ngeen pour tout, pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ci programme bi?
Mais en fait genre CICES genre du endroit bu rëy si ñun quoi, tu vois. Parce que tey jii nii boo xoolee, non, genre CICES ndawul, dëgg la, esplanade lañ jël, tu vois. Parce que tey jii nii genre ni ñu ko doon def, stade Ablaye Wade lañ naroon jël. Parce que boo xoolee waa Guédiawaye rek bu ñu ñëwee CICES, CICES day fees. Diamniadio lañ naroon dem, mais dañuy xool gars yi ak seen transport yeeg day xaw a métti quoi, circulation yi. Moo tax ma ne ko léegi nañ leen ñamal CICES bi, ñu jëlaale gum CICES, may leen benn lancement nii quoi, après ñu laal stade Diamniadio. Waaw, Diamniadio bi dinañ ko jàpp, xam naa si vacances yi wala après koor gi, affaire yooyu. Léegi xam naa après Diamniadio bi ñu ngi laal Bercy quoi.
Ticket yi fan la toll pour le moment? Jeex na?
Non, instant yi nii moom ticket yi moom, wax dëgg fa Yàlla moom, genre su ma juumul quoi, su ma juumul si sama xel, si sama xalaat bu gàtt, li si des bareetul. Parce que déjà boo xoolee barki démb ba léegi ñiy jaay ticket yi, xam nga ñi ngi woote pour ñu dolli laateen ay yeneen bloc, voilà, pour ñu renforcer. Léegi loolu noonu gars yi defar ticket yi ñi ngi si kawam quoi, pour ñu renforcer. Mais bloc yi ñu yoroon lépp jeex na. Table 1 million yi jeex na, VIP 100 000 bi jeex na, 10 000 jeex na, 3 000 jeex na.
Lan mooy sa kàddu yu mujj ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ci soirée bi?
Bon, di leen wax que ne genre dinañ gis nag show buñ musul gis incha Allah, parce que luy cadre lumière, son, ambiance dinañ ko gis, parce que c'est avec le king en fait, du beneen rappeur de Ngaaka Blindé moo xewle quoi. Waaw, moom mooy king du rap galsen en fait. Moom mooy roi bi, moom mooy number one instant yi ci kaw rap galsen quoi. Bon, ñeneen ñi si ñi ngi góorgóorlu quoi, ñi ngi góorgóorlu. Waaw, ñi ngi
Bu fekkee moom mooy number one, Dip fan la toogee?
Non, mais non, man Dip kan mooy Dip?
Dip Doundou Guiss.
Fan la bokk moom? Dip fu mu bokk?
Fan la bokk?
Non, xam nga man Ngaaka laa xam en fait. Ngaaka laa xam ak booy yi ñu doon classante temps yi passé, booy yi bëggoon buzz quoi. Waaw, mooy booy Mbuur yi, sama koñ lañ dëkk, daa mel ni sax. Ah, ñooñu dañoo am buzz. Ah, ok, mais dafa mel ni buzz lañ doon wut, moo tax ñu classe king bi quoi. Mais xam nga rek king bi da leen a ñamal affaire yooyu noonu. Jaa ngeen jëf waay, kontaan nañ. Ok, jaajëf.